Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin.
Mooy coordonner le financement des projets communs des Mourides d'Île-de-France. Loolu mooy ambition 18 safar bi ñu am. Ba pare tënku ko nag ci ñetti événement important. Bi ci njëkk mooy màggal Touba gi. Comme tey jii nii ñu fi dajee, dinañ gis tuuti léegi ci planche yi ci topp nii 2017 ba 2021 nii. Suñu borom defal nañu taw féex, te ku yàgg ci France xam ni li gën a jafe moom la ñuy amal ci màggal gi mooy démarche d'unité, rassembler murit yépp ñu màggalandoo bis bi. Maa ngi tooñ léegi sëñ Mamadou Ndiaye naan ko dafa mel ni seytaane fii ci Paris fii la sañ ci basam daal, ndax mag ñi fi yàgg dañuy gis ni fii dafa dëgër. Sëñ Tuubaa daf ñu fa indi, waaye daa mel ni solum sol suuf su kekkee la daal. Waaw, moom da ngay bay a bay ba sonn, waaye yéeme na daal. Moo tax nag dañuy sant sëñ Tuubaa baax a baax a baax, di ñaan it sëñ Muntaxa mouvement ak vent d'unité bi nga xam ne mu ngi soufflé aujourd'hui ci yoon bi yëpp ak ci Sénégal, yàlla na yegg si ba ci ñun. Voilà, ba nga xam ni mbooloo ak daj ak bennoo bi ñu doon ni yàlla na ko suñ borom gën a sàmm. Beneen bi ci topp mooy gàmmu gi, beneen bi ci topp mooy addiya gi. Ñett yooyu mooy ñetti, mën naa ne, action majeure yi nga xam ni moom moo daanaka sos démarche 18 safar. Am na it yeneen projet yoo xam ne naal nañ ko, incha allah danañu ci dugg. Waaw, bu nu ñëwee ci bilan yi, comme ni ngeen ko gisee nii ci 2017 ak 2018. 2017, budget total bi ñu ko dajalee, nga xam ni budget bi ñu ngi koy constituer ci participation daayira yi nekk ci Île-de-France gi yëpp, ak màjjal yi ñuy màjjal, rawatina 18e ak feneen, ak barkeelu yi ak letchi yi nga xam ni versement en ligne yi la, lépp bi ñu ko dajale woon 64 520 euros la woon, moo doon budget màggal 2017. Ci loolu ci la ñu tënk comme ni ngeen koy gisee nii, du ma bale xaj na ligne yëpp, waaye wax ni rek dépense su màggal gi mu ngi nii, ligne bu nekk gis ngeen ko. Année boobu joxoon nañ presque 16 000 euros addiya Sëriñ Sidi mi fi ne woon. Loolu mooy bilan 2017 bi. 6079 euros yi desoon moom la ñu gàmmoo woon ci at moom. Suñ borom defal ñu tawféex ba nga xam 2018 ñu am daanaka presque le double de montant bi ñu amoon en 2017. Moo tax bu ñu naan yoonu Sëñ Tuubaa amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am, lii daf koo jëmmal daal, ndax amoon nañ presque budget bu toll ci 104 000 euros, moom la ñu màggale woon 2018. Addiya gi tamit bi ñu koy yóbbul sëñ, ñu ngi fàttaliku 15 000, 16 000 la ñu yóbbu woon en 2017, presque 20 000 euros la ñu yóbbul sëñ ki fi toogaloon sëñ Tuubaa en 2018. Donc loolu it tawféex la rek ak taysir. Mën nañoo dem ci planche bi ci topp, 2019 bi ak 2020 bi. 2019 bu ñu ko xoolee, total récolté pareil ba léegi 124 282, donc yokku na it par rapport ak 2018. Addiya gi tamit noonu, daanaka presque 20 000 euros la ñu yóbbuloon ki fi toogaloon sëñ Tuubaa. Daaw màggal gi am nu mu demee ndax contexte sanitaire bi, waaw, impacté woon ñëpp. Démarche yu ñu doon def yëpp pour ay salle di jéem ko def en respectant les consignes et les consignes sanitaires du gouvernement mujjul woon sotti. Yooyu noonu yëpp xawoon ñoo tënk, waaye it ñu def ko d'une autre manière, def ay bernde, ndax màggal gi li ci jiitu bernde yi ci la bokk. Teewul it dajale nañ ba yóbbul 21 000 euros sëñ Muntaxa daaw, muy addiya des Mourides de France. Waaw, te it waroon naa koo tudd sax, ndax saa su ne bu ñu yóbbulee addiya ki fi toogal sëñ Tuubaa, danañ yóbbul addiya it ki fi toogal Cheikh Ibra. Waaw, daaw Cheikh Jëmb Fall, yàlla na suñu borom yokki leeram, tiis ñu ci barkeem, yóbbuloon nañ ko lu toll ci 2000 euros ci addiya. Waaw.
Waaw, asalaamaaleykum. Waaw, ni ko sëñ Abdoulaye waxee rek noonu la demee. Xanaa tàmbali di sant rek, ndax li ngeen fi gis yëpp ci ay chiffres lu mu bari bari, yéen ñi yéen a ko joxe. Moo tax foofu la ñuy tàmbali daal. Xaalis du xaalis bu nu luxus, te wax dëgg yàlla chiffres yi ñu fi lim nii yëpp, benn autorité étatique joxewu ko, benn autorité politique joxewu ko, murid yi rek ko génne. Kon nag du ma def lu dul sant leen. 124 000 yi nekk dajale woon daaw, daaw jéeg, parce que daaw defuñu dara, mais daaw jéeg 124 000 yooyu, wax dëgg yàlla génnewul ci kenn ku dul murid yi. Kon nag fi ñuy tàmbale mooy sant leen, sant daayira yi. Waaw, sant daayira yi bu baax, xam leen ni tamit seen yéen diis na, ndax daayira boo fi jël, wax dëgg yàlla bari na ay projet yu muy liggéeyal Sëñ Tuubaa yu bokkul ak li nu bokk ñun ñëpp. Ndax du safar ni muy doxee mooy daayira bu nekk dañ koy jox liberté mu doxal liggéeyam.
Léegi nag li nga xam te ne Sëñ Tuubaa moo ñu ko digal te digalandoo ko mbooloo mi, nga xam te ne mbooloo ñoo koy defandoo, yooyu nag la ñuy bokk jëfandoo ko. Kon li jiitu mooy màggal Tuubaa gi, Sëñ Tuubaa moo ñu ko digal, gàmmu gi tamit Sëñ moo ñu ko digal, addiya bi ñuy yónnee xam ngeen ni ponk la ci yoon murit. Yokkaat nañ ci récemment depuis 2018 jàngale xale yi, ndax dañu defoon benn sondage ni leen comme que daayira yi bennoo noonu doole ji, Yàlla defal nañu sutura, bu ngeen bennoo rek suñu borom yokk leen doole. Ñu ni kon léegi lan lan war a liggéeyee Sëñ Tuubaa? Démarche 18 safar nag mooy duñu improviser di doxee suñu xelu bopp, dañuy laaj li murid yi bëgg, ñu liggéeyee Sëñ Tuubaa li murid yi bëgg. Moo tax donte ni ñun ñëpp am nañu ay projet ak suñu xel yu lu baree nekk ci xel yi, mais teewul keroog dañ ni nanu laaj murid yi lan lañu bëgg ñu liggéeyal ko Sëñ Tuubaa bi nga xam te ni Yàlla dogal na ñu ñëpp ñu bennoo nekk benn. Benn leen laajee nag, murid yi nii jàngale xale yi mooy seen première priorité, yaru gone yi. Ci loolu nag lañu lancé li nga xam te ni moom mooy daara yi Paris. Yàlla defal ñu ci sutura. Biñ ko lancé léegi, Yàlla wax dëgg Yàlla defal nañu ci sutura, ndaxte ku baax ki mi ngi ciy wone kàttanam ak barkeem. Ñu lancé nag deuxième yi nga xam te ni mooy yeneen projet yi, dinañ ko lim léegi-léegi. Kon gannaaw bi ñu santee daayira yi, sant tamit murid yi, sant tamit mbokk taal bi nga xam te ñi ngi ci terrain yi, ndaxte xaalis yi ñu fi waxoon, encore une fois, ay mbokk taal bi ñoo ko jaayante daal. Te buñ ci limee ñenn, xëy na dinañu am ñu nu fàtte, moo tax lim baaxul. Mais bépp mbokk taal boo xam te ne gis ngeen que mu nekk 18e wala Tour Eiffel wala di woo yeneen mbokk taal bi, xam leen ni ñoom ñëpp loolu ñuy dajale mi ngi agsi si liggéey bi. Dañuy bañ lim tur nag di fàtte kenn te fekk ni kooku jàmbaar la ci, buñ ko fàttee du baax. Moo tax ñu ni bépp mbokk taal bu ngeen gis rek, xam leen ni ñoom ñëpp li ngeen leen di jox ci addiya mi ngi agsi. Kon nag ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp, di leen gërëm. Suñu mbokk Baye Fall yi tamit, jëy suñ beeg Baye Fall si kurlaa bi, ñoom ñëpp tamit li ñuy dajale mi ngi agsi liggéey bu baax a baax. Léegi kon li nga xam ne nag moo nekk suñu kanam, comme ni ñu ko waxee rek, mooy moom la ñu xaw a junj naan feuille de route la, mooy plaquette yi nga xam te ni yaataloon nañ ko sànq. Képp ku dugg ci liggéey bi rek, jox na la plaquette yi, muy naan ñu tuddee ko livret d'accueil. Livret d'accueil bi nag, effectivement, dafa am ay points yoo xamante ni mënu si ñàkk pour liggéey bi gën a mën a jëm kanam. Comme ni ngeen ko xamee rek, son excellence wax na ko léegi, Sëñ Tuubaa ak France dafa am histoire bu am solo daal. Te histoire boobu kon duñ ko jàngal kenn, parce que ku xam Sëñ Tuubaa xam digganteem ak France. Liggéey Sëñ Tuubaa France nag dafa am loo xamante ni da koy am sa sunu magum taalibe yee nga xamante ni ci ñoom laa waroon njëkk sax ci sant gi. Ndaxte ni ma koy faral di waxee rek, fii nii lu fi taxaw, ñun ñii suñu génération bi, lu nu taxawal rek ci jëfu magum taalibe yooyu lan ko taxawale. Ndaxte bu nu mënee jot ci liggéey bi ba mën ci góorgóorlu, donte li ñuy def, wax dëgg Yàlla, y a beaucoup de choses à améliorer, wax dëgg Yàlla, grâce au sacrifice yi magum taalibe yi defoon la. Muy magum taalibe yi nekk Sëñ Tuubaa Aulnay, magum taalibe yi nekk ci yeneen daayira yépp, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, ndaxte liggéey fu mu yegg ñoo ko fay yeggale. Ndaxte bu ngeen ko xoolee bu baax, jamono yu njëkk ya, tout le temps sos dara moo gën a jafe mottali, te ñoom danoo sos lii ñu nekk nii di ko def. Kon sos moo gën a jafe, te ñoom ñoo ko sos. Kon ñoom ñoo ñu ëpp mérite fuuf, te àdduna du yàgg mukk ba nu dab leen ci jëf ju baax ji ñu doon jëf. Wante ñun li ñuy def kon en tant que suñu génération bi mooy fexe ba puso bi bañ a réere suñuy loxo, ne ko mag ñi di waxee, puso bi bañ a réere suñuy loxo, loolu la ñuy jaayante. Léegi nag pour puso bi bañ a réere suñu loxo nag, dañu imaginer woon ay système yoo xam bu ñu ko tegee, Yàlla mënoon defal sutura. Benn bi moom mooy lan? Mooy construire projet boo xamante ni complexe Sëñ Tuubaa lañ koy tuddee. Ndaxte lii nii ñuy wax ne construire Sëñ Tuubaa, li ma waxoon sànq rek ni murid yi 18 safar moom li muy doxee mooy li murid yi bëgg la ñuy def. Bi ñu defee suñu sondage boobu en 2018, murid yi dañ ni woon bi jiitu moom mooy yarum gone yi. Yàlla defal nañ sutura, ñi ngi dawal 2 ans tey, am nañ ci résultat yu kawe suñu njort. Kon mën na ni projet boobu, wax dëgg Yàlla, mi ngi sur les rails, suñu xel mën naa dal. Te ñi ko séq tamit, au passage, ñi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen xamal liggéey bu métti la ñuy def, parce que yar xare lu jafe la, mais wax dëgg Yàlla ñi ngi koy doxal nan ko war a doxal. Deuxième projet bi nga xam te nag moo nekkoon ci sondage bi, moom lañ def ci plaquette yi. Moo tax ren defatuñu sax projet jàngal xale yi, parce que Yàlla defal na sutura ba ñi ko seq ñi ngi koy doxal nan ko war a doxale, ba ñi ngi ci am lu kay suñu njort. Kon objectif yi nekk suñu kanam moom, dañ naan bee dañ koy maintenir rek mu continuer di dox. Mais yi si des kon te moom mooy deuxième choix wu murid yi, mooy ñu wut salle. Te loolu ñi fi nekk yëpp xam ngeen ko. Murid yi koo romb danaan la milliers d'euros yi ngeen dépensé ci salle du yoon, te mënul ñàkk nag, mais danaan la du yoon, danaan la nanu wut suñu saalu bopp, comme ça xaalis boobu dellusiwaat ci communauté bi. Discours bi, je pense ñi fi teew ñëpp war nañu mës a dégg discours, parce que lu yaatu la ci waxu murid yi.
Léegi nag projet boobu nag moo toppoon ci yi murid yi choisiroon pour ñu liggéeyee leen ci Sëñ Touba. Projet boobu nag, pour ñu lancer ko, def nañu ci plaquette yi information yi ci war yëpp. Def nañu tamit benn site internet boo xam ku fa dugg am yéene jàpp ci projet boobu, que ça soit xel wala physique wala xaalis, boo fa duggee rek inscrire, incha Allah bu màggal gi jàllee dina la contacter, dugal la ci projet boobu. Kon booboo jiitu ci projet yi. Ñaareelu projet bi tamit mooy activité économique. Boobu tamit moo doon troisième bi, mooy projet sociaux yi. Donc dañuy wax projet socio économique yi. Projet yooyu tamit, 18 safar li tax mu lancé ko, comme ni ngeen nga xamee rek, sànq ay 124 000 euros du caaxaan, dafa bari. Loolu nag pour nga dajale ko ci ay 2 fan, 3 fan, lu jafe la. Moo tax ñu ni kon léegi li ñuy def moom mooy lan? Ñaari mbir la. Benn bi laay tàmbalee, mooy jéem a wecciku mbir yi nga xamante ni nit ñi dañ koy soxla, muy café Touba, muy céréale, cere, araw, et cetera, caakiri, yooyu yëpp daal. 18 safar lancé na ko. Café Touba gi lancé nañ ko depuis un an et demi, ay fin du milieu 2019 la. Bi ñu ko lancé nag, Sëñ Touba defal nañ ci benn baatin, te baatin boobu wax dëgg Yàlla dañ ciy sant sëñ bi, sëñ bi rek a ko mën. Di santaal tamit mbokk taalibe bi nga xamante ni mi ngi ci jotaay bi, moo dox projet bi ba mu sotti. Mi ngi ne maa ngi koy seen, damay bañ a tudd turam ndaxte xëy na bëggul ko tudd turam, mais ñi ngi koy sant bu baax a baax. Projet bi lan la? Dafa man mi ci waxal yi daf maa yéem. Mooy lan? Mooy mbiru Sëñ Touba moom li mu waxoon ni dinaa wàqante ak ñoom ba ci seen biir dëkk. Café Touba goo xam te ni France lañ koy defaree, te mu dàq café yuy jógee Sénégal. Yàlla defal nañ sutura boobu ci projet bi. Te ñi mos café gi, wax dëgg Yàlla, ñëpp ñu ko wax. Ñaare bu nekk café Touba bu ñu defaree France, nit ñi dañuy jaaxle loolu ndax mën naa nekk. Te pourtant ñi mos café Touba yëpp te xam café Touba dañ naan la bii de, wax dëgg Yàlla, bi ma dalee mos café Touba, mos mos bu ni mel. Boo tax nag képp ku jënd café Touba 18 safar bi, da nga koy jëndaat, da ngay abonné. Tey jii màggalu ren bi, li ngeen fi naan ci café yëpp, ci café googu lañ ko defaree. Kon café gi ñu fi defar, importé woon ko Sénégal, fii ci dëkk bi nga xam ne tubaab yi ni woon Sëñ Touba li nga bëgg doog fi amee, moom la Sëñ Touba defal ndam ci café Touba. Ndax xam ngeen diggante Murit ak café Touba, xam ngeen diggante tamit barke bi Sëñ Touba def ci café Touba, ba ci dëkk France gi ñu fay defaree café Touba googu. Kon nag café gi ñi ngi koy wecciku. Def nañ fi site internet boo xam ne fa la ñuy weccikoo bagage yi. Doole nañ ci nag depuis quelques mois njaayum céréale. Njaayum céréale bi tamit, café gaa ngi ne sama jëwriñ bi yore ñaari format yi. Am na benn boo xam ne format wu 1 kilo la, am benn format wu 500 grammes la. Xam naa c'est format wu ak fee tamit, ku gestu nee rek di nga leen seen, di ngeen gis effectivement café yi. Te lépp luy rot ci xaalisu café gi ci liggéey bi lay dem. Comme ni ñu ko waxee woon rek, Yàlla defal na sutura ñi ñu seq liggéey bi yëpp, li ñuy liggéey yëpp Sëñ Tuubaa lañ koy liggéeyal. Te it Yàlla defal nañu wax dëgg Yàlla sutura àdduna boo xam te ne soxlaaluñu xaalisu kenn. Wax dëgg Yàlla, fii buñ la fi waxoon ñi seq liggéey bi rek, macha Allah, gaa yi ngi sant Yàlla daal. Kon nag lépp lu fi rot rek ci liggéey Sëñ Tuubaa. Man mii di wax ak yéen, café gi bu ma koy consommé damay fay. Kon pour wax leen rek, liggéey Sëñ Tuubaa la. Man duma ci lekk loo xamante ni jënduma ko. Kon ñu xam ne kon liggéey Sëñ Tuubaa la. Ku ci jënd rek xam ni xaalis bi ci liggéey màggal gi lay dem, mooy projet yi ñu fi wax léegi. Léegi café gi tamit, emballage bi, incha Allah ñi ngi koy liggéey bu neex Yàlla suñu borom. Emballage bi nekk ci plaquette yi moom la ñuy jéem a lijjanti. Xaw naa am tuuti difficulté, mais moom la ñu jéem lijjanti, parce que comme que dañuy tàmbali, dañuy nan tàmbali ak version basique bi ba goût bi ñëpp xam ko. Bu ñëpp xamee goût bi nag, prochainement bëgg nañu am emballage yi nga xam ne moo nekk ci flyer yi, incha Allah di ko commercialiser. Képp ku ci bëgg jënd rek, boo contacté si daay di nga ko mën a jënd, wala nga dugg ci site bi toubaexotica.com. Marque Touba Exotica tamit dañ ko déposé, c'est une marque protégée, 18 safar moo ko moom. Incha Allah boo commandé, am na tamit ay cere laalo, ay céréales ak lépp loo xamante ni Sénégal ñu koy consommé, ñu koy fi jaay. Te yooyu tamit am na ñu nekk ci salle bi, mën nañ ma seere salle bi rek. Sànq ñu bëri wax nañ ma ko, cere ji kañ lay ñëwaat, caakiri bi kañ lay ñëwaat. Lu tax ñu ma koy wax mooy dañ koo mos gis si lu kawe seen njort. Wax dëgg Yàlla, ñu bëri bëri, xam nga du ma ko wax buñ fi nekkul woon. Xam naa nag nit ñi dina naan ay sekkeen lan wala ay jëween, mais cere ji moo neex rek moo tax ñu may wax loolu, macha Allah. Léegi beneen bi si topp nag moom, waaw, beneen bi si topp moom daanaka mur yi tamit ñoo ko réclamé woon. Ndax mbokk taale bu baax bu am xam-xam bu ma si wax lu am solo, te loolu man ba léegi fàttewuma ko, te mbokk taale bi suñu moroom la, daayira Jaalibatu Maraaxib la ko waxee, ku ñuy wax Sëñ Fallou Dia. Maa ngi jégg ci tudd turam sax, parce que mbokk taale bi ñu bëri bëgg ñu ñuy tudd seen tur ndax modestie bi nekk si ñoom. Dafa mas wax ni lu jiitu mooy jamono yu njëkk ya, lislaam lu mu taxaw rek jaayante jihaad moo ko taxawal. Mais nee na suñu jamono ji lu lislaam taxawal rek xaalis moo koy taxawal. Tamit wax bu dëgg, suñu jamono lu lislaam taxawal rek xaalis a koy taxawal. Te ku déglu discours Sëñ Bass Abdou Khadre bi te mu wax ko ci diggal Sëñ Muntaxa ci woote màggal gi, nee ñoonu li ñu def ci université bi yëpp nan waajal suñu bopp.
Parce que li na ko war a gérer, fonds de financement bi pour gérer que université bi mën a dox, moo ëpp li ñu ci def nii pour construire ko. Kon ñoo xam yoon murid lépp xaalis moom fi moom xaalis jox xaalis moo fi des quoi. Te ñi ngi sant bu baax sëñ Massamba mi doon def conférence bi sànq, soññ na ci bu baax. Li sama jëwriñ Baye Fall dañ koy faral di wax ni seen Cheikh Fall Baye Góor xaw ma sëñ Mour Amita Fall nee na bu joxe taxoo na ñàkk ku wootu dootoo amati karaw. Kon te ku joxe bu nu ma jaaraat ci conférence bi sax, parce que lu ma ci wax rek damay yàq li jëwriñ wax, te ni mu ko waxee mate na sëkk. Léegi nag pour yombal financement wu macha Allah 124 000 euros yi wala 120 000 euros yi, pour yombal ko nag li ñu xalaatoon moom mooy lan? 10 euros par weer. Te lii ñuy xalaat bi jógewul ci ñun, encore une fois murid yi ñoo ko wax. Murid yi dañ ni léegi rek bi ma toogee fee am na mboktaal bu ma ko waxaat ni ma 5000 murid am na fi, ñun soxlawuñu sax 5000 murid, moom 5000 la ma wax de, ni ma bu ku nekk joxe woon 10 000, xoola montant financier bi muy toll, 10 euros pardon, 5000 murid bu nekk 10 euros par weer. Loolu loo bëgg jëndal Sëñ Tuubaa ci dëkk bi di nga ko mën a réaliser. Te foofu la àdduna toll instant yi, loo bëgg réaliser xaalis rek koy def. Instant yi l'islam fu mu yegg xaalis rek fa yegg. Suñu mbokk naar yi taw jàkk yi ñuy tabax yépp du tuur deret moo tax ñu tabax ko, xaalis rek tax ñu mën ko tabax. Ñu nit bu ñu bëgg a liggéey Sëñ Tuubaa muy Tuubaa wala ñu liggéey gi fii tamit xaalis rek a koy mottali. Nee na ma 5000 personnes bu ku nekk joxee 10 euros, na ku nekk def calcul bi. Ñun nag soxla woon sax 5000 personnes, dañuy raisonnable, dañuy réaliste daal. 1000 personnes bu mënul nekk 1000 sax 500 personnes xeebuñu ko. Calculer leen 500 personnes ku nekk 10 000 euros. Màggal gi bu jegesee kenn dootu yónneeti, boobaa bu ko ñëpp defoon kenn dootu yónneeti message naan manqué naag manqué naag manqué na, parce que li ñu soxla yëpp day mat. Te dañuy weesu màggal gi réaliser Sëñ Tuubaa yeneen yu ko ëpp. Moo tax ñu ngi ciy soññe bu baax, wax dëgg Yàlla day oyofal liggéey bi, day oyofal liggéey bi. Te 10 euros wax dëgg Yàlla ñun ñëpp suñu compte bis bu nekk ñu prélevé ñu ëpp 10 euros te duñ ko yëg. Yenn saa yi boo amee jot rek ci ngay xool sa compte gis ni ah dóor na la benn 30 wala 20 wala nangam, mais boo amul jot sax doo ko xool, doo ko yëg. Kon 10 euros yi ñuy jox Sëñ Tuubaa par weer pour liggéey bi di mën a yomb, ku ko def du ko yëg. Léegi nag pour adhérer yomb na daal, pour adhérer yomb na. Sama mbokk waa communication suñu Xaadim loo jiite ko def nañ ci liggéey bu am solo muy plaquette yi. Site internet bi ngay inscrire, soit nga dugg ci benn site internet, boo yoree sa carte bancaire nga dugal sa carte bancaire, dugal sa tur ni 10 euros. Ku bëgg joxe 20 euros it mën a joxe, mais 10 euros rek doy na. Ku bëgg joxe 20 tamit par weer mën a joxe 20 par weer, mais 10 euros rek ñun xeebuñu ko. Bu joxee 10 euros carte bancaire bi chaque weer ñu prélevé ko benn 10 euros boo xam du ko wàññi dara. Koo xamante ni carte bancaire jàppandiwul ci moom fii ñu toog nii, li gënoon nag mooy jotaal bi 500 yi mat. Ñun soxlootuñu sax 1000, 500 yi rek lañ soxla jotaay, parce que li fi nekk ci 1000 nit personne mën nañu 4000 daanaka, parce que xool nañu statistiques yi avant nit ñi di ñëw, te ñi ñëw ñoo doublé nañu statistiques yi nga xam te nit ñi pré-inscrire woon nañu. Kon mën nañ fi 4000, 500 personnes sur 4000 personnes, yaakaar naa warta compliqué. Kon soxna yi tamit ñu ngi leen di bàyyi xel, na ku nekk jël plaquette yi rek. Koo xam ne amul plaquette na xool ki mu dendal, ki mu dendal it war na am ci plaquette yi. Bu ko kiiwee dafa war a wax léegi, waaw, bu ko kiiwee bu jëlee plaquette yi rek dugg dugal carte bancaire rek ñu koy prélever 10 euros pare du ko yëg, parce que 30 euros la ñuy prélever, 20 euros la ñuy prélever te duñ ko yëg. Kon 10 euros boo xam ne en plus Sëñ Tuubaa nga koy jox, wax dëgg Yàlla day gën a yombaat ci yow daal. Koo xamante ni nag wax dëgg Yàlla bëggul dugal carte bancaire am, RIB bi tamit mi ngi si, nga def virement permanent. Koo xamante ni tamit xëy na xarañul ci yooyu noonu, parce que Yàlla dogal nag am na ñaar ba ñett ñu ñu fi woo ni ñu xarañuñu ci affaire yi, mën a dem banque am yóbbaale RIB bi ni sama banque dama bëgg ngeen defal compte bi bis bu nekk virement, pas bis bu nekk sax, weer bu nekk virement 10 euros. Naka gaa yi jaayante rek, foog ñu yëngatu daal, foog ñu yëngatu, du ñu forcer kenn nag, te ñu xam dem liggéey bi Sëñ Tuubaa moo ko yoro boppam. Màggal Tuubaa gi ñu di wax ak yéen, saa buñ ciy liggéey dañuy yéemu Sëñ Tuubaa, parce que li ngeen fi gis yëpp du jàmbaare kenn, na leer nag, lépp Sëñ Tuubaa la. Du jàmbaar ak ñu ko jiite, du jàmbaare commission finance, du jàmbaaru keneen ak keneen, ma Samba ak ma Dene, mën naa leen ko waat ak ci alxuraan, li ngeen fi gis ci ay chiffres yëpp lépp Sëñ Tuubaa la. Kon 10 euros yi ñu jox Sëñ Tuubaa dañ ko jaayante te Sëñ Tuubaa moo ñu koy delloowaat. Maa ngi jégalu. Kon xam naa damay jéem a jeexal foofu, jox waa communication Sëñ Xaadim Lo moo ko jiite, mais nan ko jaayante daal, parce que boo joxul 10 euros di nga ko jox fu ñàkk fayda te doo ci am benn tuyaaba. Kon nan ko jox Sëñ Tuubaa rek, naka gaa yëpp jaayante, na leen ko jaral, mel leen ni ku war a retirer, koo xam te ni mënu ko def fii sur place, na mel ni ku war a retirer benn xaalis ñu yónnee ko Ria wala Western Union, na mu koy jaral dem ba ci agence ba retirer ko foofu, naka jaral mu dem ba ci agence su bancaire am ñi leen defal leen ma RIB bi 10 euros par weer, bu dee mënu ko defal boppam ci application banque mobile am bi. Ku mën carte bancaire tamit moo gën a gaaw, moo tax ñu sàkk woon ñu def ko.
Objectif bi nag moo doon 1000, mais wàññi nañ ko ba 500. 500 personnes bu ñu inscrire 10 euros par weer rek tey, macha Allah. Te ñu xam ne tamit képp kuy joxe, tout est tracé. Waa communication ñu ngi def liggéey bu am solo. Chaque weer dinañ def relevé des cotisations. Sànq sax am na ci benn flyer bu nu wane, loolu lay nuru relevé des cotisations. Weer bu nekk dañ koy def, comme ça nit ñi xam cotisation yi, nombre de cotisation par virement am na, nombre de cotisation par carte bancaire, nombre de cotisation par espèce, ak compte bi ni muy évoluer yépp dañ ko tracé. Képp koo xam te ni mi ngi suivre, te loolu la sama jëwriñ Sëñ Xaadim Lo di soññe léegi-léegi nii ci kanam, képp koo xam mi ngi suivre canaux de communication du Safar dina ko gis. Chaque weer dinañ def bilan mensuel, relevé compte, relevé sax, relevé mensuel sax lañ ko tuddee. Chaque weer dina def relevé mensuel cotisation yi fu mu toll. Taw màggal bu jàll rek, ñi ne defee bilan bi sànq, màggal yi jàll yëpp noonu lañ ko def. Dañuy ñaan Yàlla nag, loolu la jëwriñ di soññe léegi, ñi ñi inscrire ci canaux de communication, comme ça di jot information yi, di mën a xam seen xaalis fi mu jógee, te fi mu jógee ci yéen la, ci kàttanu sëñ bi, ak fi mu dugg tamit. Fi mu dugg it mooy li ngeen ñu dénk rek, te ñu koy jéem a defee ni ngeen ko bëggee. Di leen santaat nag baax, di leen jéggalu ci kàddu yi. Xam naa ne fii ñi fi toog ñëpp samay kilifa lañu. Di santaat tamit, wax dëgg Yàlla, suñu kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew, muy monsieur l'ambassadeur ak monsieur le consul. Di leen xamal ne tamit jotaay bi xat na, ñi ngi koy jéggalu. Bu ñu sañoon am salle bu gën a am solo nii, parce que salle bi xat na, salle bi tàng na. Donc bu ñu sañoon am salle bu gën a baax nii, mais lii la Yàlla dogal. Ñoom it wax nañ ñu ni ñoom it lii dérangé wu leen, parce que ñoom boole nañu seen bopp ci biir kuréel bi, ci biir murid yi, boole seen bopp ci biir taalibe yi, boole seen bopp ci biir sénégalais yi. Kon salle bi lu mu xat-xat xam, ñoom nee nañu ça leur fait plaisir bokk ak ñun jotaay bi, loolu dérangé wu leen ci benn yoon. Kon ñu ngi leen di sant nag baax ci seen tolérance ak vraiment seen indulgence ak ni ñu comprendre complexité liggéey bi daal. Kon ñu jox Sëñ Xaadim, bu nu fàtte 10 euros par weer yi, wax dëgg Yàlla bariwul te ku ko def. Képp ku bokk ci daayira tamit, waa finance bu nu sañoon it nga joxe ko, donte ni yaa ngi jox sa daayira sax, nga jox ko, après da nga koy wàññi ci sa daayira. Loolu it baax na ci, maanaam 18 safar bu sasee benn daayira nangam 10 euros par weer yi ngay joxe par weer, bu màggal gi jotee, bu la neexee nga def ko addiyee Sëñ Tuubaa, bari na mbokk taal bi wax loolu la ñuy def. Bu la neexee nga wàññi ko ci sa sasu annuel, ñaar yëpp boo ci def baax na. Loolu waa finance waxtaan nañ ci ba tënkoon loolu. Kon ñu ngi leen di jégluwaat baax, di sant nag daayira yi compose du safar nag. Mënuma limaat benn daayira parce que bu ma limee dinaa juum, mais du safar boobu wàññi woon am na lu mat 10 wala lu ëpp 10 daayira yoo xam ne ñoo ko composé. Kon daayira yëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm. Bu ma limee wax dëgg Yàlla damay juum, moo tax bëgguma dugg ci terrain boobu. Maa ngi leen di jégluwaat nag bu baax, di jox kàddu gi Sëñ Xaadim Lo, ñu teewlu ko, moom moo jiite communication bi. Di sant tamit wax dëgg Yàlla comité d'organisation yi nekkoon ci liggéey bi yëpp ak commission yëpp tamit. Encore une fois, bëgguma lim, mais commission yëpp nañu xam ni liñ doon liggéey Sëñ Tuubaa, sëñ bi gis na ko. Liggéey bi metti na, xat na, compliqué na, mais Sëñ Tuubaa mooy fay. Te loolu li mu bëgg mooy suñu engagement rek, te engagement bi gis nañu ñëpp engagé wu nañu, ñëpp sonn nañ ci. Am na si ñoo xam ne 3 fan a ngi nelawuñu, am ñoo xam ne une semaine ngi nelawuñu. Kon ñu ngi leen di sant ñoom tamit baax a baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Salaamaaleykum, ñoo ngi siyaar mbokk taalibe bi bu baax, di leen baalu àq baax a baax, di jégalu ci kàddu yi. Xam naa lu gàtt la rek, dañoo bëggoon fàttali comme Baye Abdou, gis ngeen li mu fi wax yëpp. Daanaka boo xoolee du murit yi nekk ci daayira yi rek ñoo koy amal daal, te ñoo koy matal, maanaam sasu 120 000 euros yi. Bëri na ñoo xam ne ñëw nañ ci màggal yi te xëy na néewuñu ci benn daayira, amaana parce que samedi wala jour yi daayira di am duñ jàppandi, wala seenuk yitte mayu leen ñu am possibilité ñi fa ñëw daal. Léegi nag loolu lu ñuy dimbali pour ñu réaliser projet yi mooy ñu fexe di suivre liggéey bi. Liggéey bi nag, comme ni ko Baye bu waxee, ñu ngi fexe di ko yaatal ci canaux yi nga xam ne si nii moo am ci jamono yi, nga xam ne ñu bëri ci la ñuy nekk te ñu bëri ci la ñuy suivre daal, mooy maanaam réseaux sociaux yi. Kon sama kàddu yi du leen lu dul ñaan, ndax bëri na màggal gi ñu ko yëg ñoo xam ne xëy na ci réseaux sociaux yi lañ ko yëgee, wala bouche à bouche, wala ay téléphone ak yoon daal. Léegi lu ñu koy mën a yombal mooy képp ku fi nekk rek, ñu ngi lay ñaan, ñu ngi lay dagaan, koo xam ne am nga Twitter, koo xam ne am nga Facebook, koo xam ne am nga Instagram, nga dugg ci page yooyu, abonné ci page 18 Safar Paris. Day tax rek liggéey Sëñ Tuubaa bi gën a yaatu, ñëpp gën kaa yëg, liggéey bi gën a jëm kanam. Loolu rek mooy yitte ji, amuñu beneen objectif. 18 Safar objectif mooy yaatal njàngaleem Sëñ Tuubaa. Te jamono yi ñëpp xam nañ ne bokk na ci li doxal jamono ji mooy réseaux sociaux yi, nga xam ne nit ñi li ñuy gën a am rek mooy am plus de vues. Bu ko defee liggéey bi dina gën a yaatu. Te ñun benn objectif boobu la, mooy yaatal liggéey Sëñ Tuubaa bi. Kon ñu ngi ñaan di yalwaan ñu bañ ko waaj. Képp rek koo xam ne jàpp na ci yow, boo amee connexion nga dugg léegi abonné ci page yi. Bu ko defee lépp luy xew rek di ngeen ko mën a yëg, te di ngeen mën a tamit participer ci liggéey yi nga xam ne 18 Safar bëgg nañ ko amal ci Île-de-France bi, incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن